Limaamu woote na.
La ilaha illallah.
Balan bi yaay wóolu naa, wóolu laay jiitu naa si lampeeri moom.
La ilaha illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
La ilaha illallah.
Salli wa sallim ya Rabbi. Salli ala Muhammad.
Bilaay nja àll yeeg njanaaw yi ñoom.
La ilaha illallah.
Mboolem garab yi gëm na noo ni tëj lee werante naan ku wóolu Seydi teg
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Laay laay la la
Salli wa sallim ya Rabbi. Salli ala Muhammad.
Bilaay yónneen bi wan na nu ngiram, xalal nu yoonu aljana, ñu sant la way rasool bu yow bu saytu caabi ñaay.
Moo tax ba bàyyi libaas ni leen.
Waaw waaw.
Da ngeen di wax te laaju leen, war ngeen a gaaw ma àtte leen. Ee si yoonu diine Mamadu.
Ay baxrul buxoori Musa wala nafa waqad kafa li kamreen faay silin bi noori moom manaay.
Moo tax ba bàyyi libaas ni leen, da ngeen di wax te laaju leen, war ngeen a gaaw ma àtte leen. Ee si yoonu diine Mamadu.
Bilaay bu ni siyaari jàmmalaay.
Waaw waaw, yoor yoor.
Yoor yoor ba maam nangul na noolaay guddi diwaan nga jëm yéegi kerkeraani moom manaay.
Gëm wóolu leen ni sant naa.
Ndeysaan.
Ki tax ma seeru Seydina ba gëm ko naan ko amana a koolu sant war na la.
Bilaay war ngeen a xam ni jàngu neen. Jëfee woo ka moo di teen bu teey bu neex te doo ca naan gojom ba ñeel na Mamadu.
Si dem rijaal.
Waaw waaw.
Su dee bayit mu daane ko mbiram mënoo su ko misaal. Ñi gëm toolu xam nanoo.
Bilaay ki sat xalima sosta.
Ee tegtal bu wér.
Tegtal ba leer na ci xelam ni soytu téere yaa gëlëm ne kon nu ràññe aw melam.
Bu gaalu maam libaas rek ba gëm jalaani kaw sara koroog ñagaltu maam libaas. Ee ñee gaaye gëm ca kumpa.
Bilaay saa maam li maam woote na.
Ee balan bi ay.
Balan bi yaay wóolu na. Laay jiitu na si lampileeri moom.
Bilaay walaay gaa Yàlla yéen gannaaw yi ñoom. Mboolem tareem yi gëm na loo nit ak jinne werante naan loolu Seydi tedda nga.
Bilaay Limaamu Laay woote na. Balan bi yaay wóolu na. Laay jiitu na si lampileeri moom manaay.
Sama cofeel ni law jongooñ.
Ñu laay walaay.
Mu saytu paaka jublu ko di ñaan ci buur bi bañ ko tooñ. Musal ko Yàlla jiitu ko.
Bilaay Yàlla la yónni ngay nabi. Ngay seen ngëneel ginnaaw na bee liggéey nga am ngërëm la mbeel sayaari leer ya jolli
Bilaay walaay fekkoon nga yoonu diine sew ba ñëw gi doole yëpp La yoon wa afaraw ku fonk jaamu waa xosol.
Bilaay dama gisul ku mel ni maam.
Limaamu
Limaamu Laay dégguma ku wax ni Yàlla moo ma yónni, moo ko wax nu woolu
Yaa saytu diine ji defar, man yaa saytu diine ji defar, jullit ñi sant leen lu war, ñii xeeñtu diine ngir Waaye ñu topp téere yaa di.
sale. Bilaay danoo gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te déggunoo ku mel ni Seydi dootu feeñ ci dun bi, wóor na kii fexe.
Bilaay walaay, ñu weddi jiin danoo xamul. Bilaay ñu weddi jiin danoo xamul. Ki mën si diine ñëw dëggal, dañee na laaju kiy jubal te moo di góor gu laay bi.
Bilaay may ndaw lu toll ci bagam, muy dox di yónni ay ndawam, yu bon di sànni aw xambam, te xaw ma góor gu may rawee.
Baay Abdoulaye Thiaw, sigil nga mboolem axlu laay.
Lay lay la la.
Sigil sa baay baak sa maam, sigil xalifa roowana ba saaba yëpp amaara.
Bilaay may ndaw lu toll ci bagam, Muy dox di yónni ay ndawam di sànni aw xambam, te xaw ma góor gu may rawee.
Lay lay la la. Baxrul buxooril Mustafa.
Waaw waaw.
Waana faada xab kafa li kambareen woyo fiha asininganeeri mu.
Bilaay sama cofeel di law ni ngooñ, ma saytu baaka jublu ko ni ñaan ci buur yi bañ ku tooñ, musal ga Yàlla jiinu nga.
Alim ya jëm lu ji jigam, ma ne alim ya jëm lu ji jigam ba jox ma diine ak room, lu tee werante fay ñu gëm ba gaaya jiitu woon te.
Bilaay allahumma salli ala Seydina Muhammad, salli salli ya rabbi, salli ala Muhammad.
Baay Abdoulaye Thiaw, sigil nga mboolem axlu laay.
Laay.
Sigil sa baay ba ak sa maam, sigil xalifa roowanaay ba saaba yépp maara.
Bilaay lay lay la la Muhammadu Rasulullahi waahidun waahidun salli ala Muhammad.